Mandeng Sadio mi toog, di nuyu secrétaire général ci Aïdara Diop, di nuyu directrice CDEPS, di nuyu aussi le directeur de la jeunesse, en l'occurrence monsieur Mbacké qui est là, Mbacké Diouf, di nuyu conseils municipaux yi fi teg yépp, di nuyu nag jiite ci nuyoo bi aussi le maire Babacar Dièye qui est chargé de la culture, di nuyu aussi ses collaborateurs yëpp. Su ma ko waxee rek, maa ngi wax ni bureau développement local Mbour, nga xam ne liggéey bi yëpp ñoom ñoo ko def ànd ak collectivité Mandeng. Di leen ci gërëm bu baax, di leen sant. Di nuyu aussi le directeur de cabinet du maire et toute la population ak invité yi nga xam ne yëpp ñëw nañu fi. Septembre Mandeng, concept bu bees la. Bu njëkk dañ doon wax ni mois de septembre kankurang rek lañ ko tuddee woon. Mu waroon na leen ni Sénégal fépp fu Mbour waa nekk, bu septembre jotee nga ñëw fekke si kankurang. Waaye bi yoon nag dañ koo rax, ndax dañoo yemul ci kankurang rek, dañoo bëgg a génne cosaanu collectivité Mandeng ca kaw ba ca suuf. Moo tax ñu ne décembre bi yëpp dañu koy jël di ko def ay activités culturelles, di ci waxtaan ak mbooloo bi yi nga xam ne ñoo nekk ci dëkk bi, muy lu rafet, ndax ñun partenariat boobu nga xam ni maire Mbour jël na ko di ko def ak collectivité Mandeng day lu yàgg. Waaye septembre Mandeng bi ma la waxee day lu bees, ndax maire Mbour dafa jël responsabilité boppam ànd ak collectivité bi, war leen a jàppale pour lii nga xam ni mooy septembre Mandeng bi jëm kanam. Ndax septembre Mandeng li mën a jur dafa bari. Damay wax rek sur le plan économique, Mbour bu septembre Mandeng ñëwee, yaakaar naa kër yëpp dañu am ay gan fees del. Mbour bi septembre Mandeng ñëwee, jaaykat yi du ñu yàkkamti mu jeex, ndax lépp lu ñu jaay dara du fa des. Boo déggee wax loolu, mooy boulangerie yeeg restaurant yeeg ñëpp ñoo xam ne ñu ngi yëngatu ci commerce dañ ci gis seen bopp. Moo tax septembre Mandeng du affaire culture rek, affaire économie la. Ren jii tamit dañ cee dugal benn concept aussi, muy comme dañoo nekk ci pandémie, feebar bi ba léegi mu ngi fi, ñoom tamit dañ cee jël ay initiative pour ñaax nit ñi. D'abord ñi def ay gestes barrières, maanaam bu ñu daan wax ba léegi ñu ngi ci nit ñi di raxasu, nit ñi di sol seeni masque. Te li nga xam ne nag ci am solo la mooy ñuy wax nit ñi ñu ñàkku, ñàkku ji lu am solo la. Collectivité Mandeng rek ren jii loolu la jiital, ndax dafa xam ni santé bi bu nekkul ci biir mbir mi du gaaw a sotti, te lu am solo la. Moo tax ñu ngi ci gërëm ñëpp, gërëm aussi secrétaire général bi toog. Concept Mandeng, Yàlla dafa def ni septembre Mandeng bi ren jii ñu bëgg koo commencé, waaye waroon nañ koo commencé bu yàgg, ndax am na ci ay doomu Sénégal yu nekk ci collectivité Mandeng, nekk ci bitim réew, ku mel ni Grand Coulibaly, ku mel ni Sadio mi nga xam ni moom la ñuy Moussa Sadio, ñu di ko woowee Moussa Sadio, ñu di ko woowee Njool. Ba ñu nekkee Bordeaux, Paris lañ toog ñu waxtaan, ñu ne maire bii dinañ koo bëgg septembre Mandeng bii bu kankurang ñëwatee ñu bañ a yem ci kankurang. Waxtaan ci, waxtaan ci, indil ma équipe bi, ñu ñëw équipe njëkk ba ñu toog waxtaan ci, waaye lu sotti rek Yàllaa ko dogal. Affaire boobu ñu di ko nattu, di ko nattu ba équipe bu bees bi ñëw, nga xam ne secrétaire général baa ngi toog muy Aïdara, maa ngi koy félicité bu baax. Bi mu ñëwee ñu waxtaanaat ci loolu, ànd ak garant, ñu ñëw sama kër, ñu toog, ñu leeral ba mu leer, ñu waxtaan ba nga xam ne lii ci la soqi ko. Ñii bëgg nag lii bu soobee Yàlla ñu def ko benn concept boo xam ne day continuer pour toujours nag, di ci ñaan Yàlla, ndax intercommunalité bii ngay dégg, damay xamal ni waa Mbour ñetti juróomi commune yi nga xam ne ñoo seq intercommunalité, muy Saly, Ngaparou, Somone, Malicounda ak Mbour, ñoo boole seeni doole pour bëgg a def intercommunalité, maanaam benn commune lay doon.
Te loolu nag boo ko gisee mooy ñoom dëkk yooyu yëpp foofa dem soose saa nga fa, cosaan baa nga fa, lépp nga fa, ba nga xam ni ñun lu ñuy def il faut ñu boole leen ci. Ndax Mbuur dañ koy wax toujours, Mbuur day dëkk boo xam ni multiculturel la, maanaam fii rek ngay gis ci Sénégal quartier yi identifié wu ci la ñu nekk. Maanaam fii ngay wax ni Mbuur coose, ñu xam ne coose soose yaa ngi fi, dina Mbuur tukulóor, dina tukulóor yaa ngi fi, Mbuur séeréer, Mbuur lébu, loolu yëpp am na fii ci dëkk bi ak yeneen ak yeneen nag. Ndax yaakaar naa ni boo génnee léegi ci kaw mën nañu wax sax Mbuur joola, balante yaa ngi fi, mbokk yëpp a ngi fi. War nag nga xam ne Mbuur dafay brassage culturel boo xam ni yaakaar naa bariwul fenn ci Sénégal, ndax ñoom ñëpp fii la ñu tase. Te brassage culturel boobu dem na ba nga xam ni léegi ak mbokk daf cee judd. Ndax lan? Ndax da ngay gis soose yi dem takk ci naar yi, naar yi ñëw takk ci soose yi, tukulóor yi ñëw takk ci wolof yi, ainsi de suite, ba nga xam ni quartier boo dem ci nekk sa mbokk nga fa, quartier boo dem nga xam ni ñii kat yemuñu ci lii rek, lépp lañu boole. Loolu tam ñu rafetloo ko, parce que loolu mooy lañuy wax dund gu ànd. Ndax loolu bu amee Mbuur, yaakaar naa ni war nañu koo gërëmee sunu paa yi fi nekkoon, cosaan la. Ndax damay fàttaliku ñoom Baye Mali ñi nga xam ni cosaan bi ñoom ñoo ko téye woon indi ko. Yaakaar naa ay dara wax na ko keroog, fi cosaan bi jóge ca Gaabu jaar foofu yëpp ci frontière yi, jaar Guinée Bissau, Gambie, ñëw ba fii. Bon loo xam ni la dañu ko war a sàmm bu baax a baax. Ci biir mbir boobu moo tax septembre bi dama ci invité maire Banjul, maire Brikama, maire Guinée Bissau ak maire Marsassoum. Te loolu lépp nag bu ñu ñëwee ñoom it dañuy xam ne ci aada ba lañu bokk, ñu participer ci ànd ceeg ñun. Te loolu tamit lu rafet la. Moo tax septembre Mandeng ñun dañu koy bàkkoo, maanaam mën nañ ko def suñu bàkk, ndax lii day loo xam ni cosaan boo xam ni la, yaakaar nañu depuis des générations Mbuur, comme ni ma ko waxee léegi rek, boo nee septembre rek ñu ne Kankourang, boo nee septembre rek am na ñoo xam ni congé, seen congé septembre rek lañ koy jël. Jigéen ñiy sëy ci yeneen dëkk yi, yaakaar naa seen jëkkër yi may nañ leen congé mois de septembre bu ne, ndax ñëppay ñëw, kër yi dañuy macha allah, ñëppay ñëw, ñëppay doxal. Moo tax yi daal dañuy ñaan ci Yàlla, Yàlla defal ñu ci taw féex. Septembre Mandeng bii xam ni concept bu bees la ak mairie Mbour, Yàlla jàppale leen ba lii nga xam ni ñu ngi koy def mu continuer, ndax bu continuer danañ dem ba ci digg ba nga xam ni septembre Mandeng mooy yore boppam ci lépp. Ndax loolu lañ ci bëgg. Boo gisee maire bi di ko accompagner ànd ceeg moom, dañoo bëgg dem ba ci yàgg lii lépp nga xam ni comme yeneen dëkk yi, yeneen réew yi, nga xam ni boo demee Saint-Louis ñu ne jazz boobu nga xam ni jazz annuel bi ñu fay def chaque année lu am solo la. Nga dem Rio, festival de Rio, nga dem Concarneau, nga dem Perpignan, day ay culture yoo xam ni chaque année, man sax dama koy wax toujours, chaque année maa nga Concarneau. Concarneau toujours aussi bu ñuy def septembre, bu ñuy def Kankourang wala ñuy def Fescom bi fii ci Mbour, nga xam ne mooy festival des cultures, ñoom dañu fiy ñëw. Moo tax loolu dañuy bëgg toujours mu pérenniser wu, mu jëm ca kanam. Moo tax daal ñu ngi sant bu baax, di gërëm ñëpp, di ñaan nag Yàlla bàyyi fi collectivité Mandeng bi, bàyyi fi septembre Mandeng bi, nga xam ne ñun ñëpp bu ñu àndee rek dañuy dem ci kanam. Man li waa ji wax rek, Anim Bara, Anim Bara, Anim Bara, jërëjëf.
Mamadou Aïdara Diop, secrétaire général collectivité Mandeng. Waa maire dafa wax ba pare indi loo xam ne nii mooy cëslaayu culture Mandeng, muy cër bi ñu war a cëral mag. Soose di ko wax sembere sembe keeba, na nga wekk mag doole am na, waaye doole ngi si mag ñi, doole ngi si mag ñi. Ñoom la Yàlla jox xam-xam, ñoom la Yàlla jox xel.
Kon nag dañ leen di cëral, moo tax muy di Sembere Sembe Keeba ne du wax te Ibrahima nekk jox ko kàddu. Ibrahima tamit si turu président Boubacar Diamba mu gërëm maire, gërëm lii mu séddoo ak ñun cosaanu culture mandeng. Man ma yokk si ne loolu du gan si Fàllu, ndax Baye Mor Sylla ak magu soose yi ñoo fi nekkoon. Baye Mor Sylla moo ñoo fi nekkoon ak magu soose yi, te ku nekk xam na ne soose bugg na cere, bugg na fonde, te Baye Mor Sylla moo fi nekkoon moom rek di jaay sugul. Soose yépp butigam lañ daan dem di jaay sugul, mu seq ak ñoom teraanga si wetu Baye Serigne Saliou. Kon nag Fallou lii mu def si biir collectivité Mandeng daf see bokk, am si cër, ay waajuram bokk si, mu am si cër. Moo tax mu ne la ma daan defal collectivité Mandeng 2,5 millions di leen ko baax par at, ren dama koy ful def ko ñaar. La mu ñu doon jox 2 millions ak genn wàll, mu ne ren naa leen jox 5 millions. Xam ngeen ne loolu sant Yàlla la, ndax lël yi bari na coono, bari na jafe-jafe, mu dugal si loxoom noonu. Ñu ne déet na waay, septembre Mandeng bi ñu waxtaan ko ni mu ko waxee, ñu waxtaane ko këram, waxtaane ko bureau, waxtaane ko équipe culture bu maire bi, ñun ñëpp ñu ànd si am si enthousiasme. Mu ne comme ni demee ne nii concept bu bees la te am na avenir, dinañ dem ba suñuy sët yi muy drainer ay milliards et milliards. Mu ne kon dama koy suuxat, dama koy arrosé. Ni ma koy arrosé mais mooy dinaa génne 10 millions jox ko si budget septembre Mandeng. Ngeen xam ne kon nag Fallou bu nee gëm na culture te bokk na si aada ak cosaanu culture Mandeng, fësal na ko si taxawaay, fësal na ko si jëf, fësal na ko si gunge. Kon nag Yàlla la Yàlla fay yaag équipe municipale bi, Yàlla leen Yàlla jàppale ba li ngeen yéene mébét ko si dëkk bi, Yàlla yombal leen ko muy am jeexitali njëriñ suñu ñëpp. Jërë ngeen jëf. Te ñu bañ a fàtte mesure barrière yi. Dañ noo nangul lu ñu bañal dëkk yu bari, barke démb la ñu door a nangul Kolda. Mais ñun, ministère de l'Intérieur, ci ndigalu président de la République, dafa tegtal gouverneur, tegtal préfet ne autoriser collectivité Mandeng ñu def kankurang. Waaye nag ci contexte pandémie la, nañu jël mesure barrière, di raxas loxo yi, di takk masque, di vacciné wu, di jël gel. Ñu yaakaar sax ne préfet wax na ko keroog, xëy na du ñàkk district bi bu ñu amee moyen ay vaccination, ñu créer ay vaccinodrome, ay bërëb yoo xam ne dañ koy def ay bërëbu vacciné kaay mu jege population yi pour que ñu renforcer suñu campagne de sensibilisation. Maa ngi leen di sant, di leen gërëm, di gërëmu équipe comité de pilotage bu septembre Mandeng bi. Yal na leen Yàlla fay.